Al imaamul Baqillaani, al imaamul Baqillaani moo toogoon bu mu yàgg mu ne man daal dajale naa 100 wala boog 1000 firnde yuy firndeel ne Yàlla am na. Am na benn soxna soo xamante ne moom soriwul sax ci njàng, waaye ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la yor. Ba mu déggee ne al imaamul imaam bu rëy boobu, borom xam-xam bu mag boobu, dafa dajale 1000 firnde yuy wane ne Yàlla am na, soxna si lu mu ca teg na ne ah moom daa sikki sàkk ci Yàlla, ci amuk Yàlla. Kon la tax mu dem di dajale ay firnde yuy firndeel ne Yàlla am na, da caa sikki sàkka. Waaye ku ci sikki sàkkawul doo dem di dajale, ndax ya amuk Yàlla man sikki sàkkawuma ci. Imaamul Baqillaani ba mu déggee nii soxna si tontu lii, ca la teg jajj ya nga xamante ne moom la doon gëstoo ca pas-pasam yooyee yépp, daal di dem ngir.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kooku di wax ci ndéggat li mooy Murtada Gay, Muhammad Murtada Gay, kenn la ci duaatu salafiya, asalafiya almuasira, mooy ñiy woote woo ahlu sunnati wal jamaa suñu jëy tey jii. Vidéo bii nag da cay def ay njaxas yu doy waar sax, yu yéeme, tuumaal ci fóore ju mag, boroom xam-xam ju mag, kenn ci boroom xam ashaira yi di ahlu sunnati wal jamaa, def ci ay njaxas yu dul jeex. Te loolu it la ko fi la ko waral mooy dëgëru fit di wax ci loo xam ne wóor na nañ ñi lii ngay wax laqoo ci naaga, laqoo ci gileem, laa naaqata laka fiiha wala jamal, dara xamoo ko ci. Loolu moo wax ci vidéo bi nag, li mu wax ne al imaamu al Baqillaani rahmatullahi alayhi daa dajale woon 1000 dalil di firndeel ni Yàlla am na, am màgget mu ñëw daal ne ko kon day sikk sàkk. Loolu mu ne day firndeel ni kon ku yor pas-pas bu baax, doonte sam njàngu sorewut sax, dangay daal di lefin. Mu ne loolu daa bokk ci jagle yi pas-pasu ahli sunnati wal jamaa. Loolu lañ bëgg a leeral ci ne wax jooju mu wax demeewut noonu yi, dafa def njaxas lu rëy. Aslan al imaamul Baqillaani mi ngi juddu 324, 338, faatu 403. Kon moom ci quatrième siècle jàpp cinq la doon dund. Cinquième siècle bi trois, 3 at la ci dund, 338, 403. Muy al imam Abu Tayyib, al imam Abu Bakr Muhammad ibn Tayyib al Baqillaani, Muhammad Tayyib ibn Ibrahim al Baqillaani rahmatullahi alayhi, Abu Bakr al Baqillaani. Li mu gënoon a siiwee ci borom lislaam mooy alqaadi al Baqillaani, alqaadi Abu Bakrin al Baqillaani rahmatullahi alayhi, ndax dafa siiw loolu, daa bokk ci borom yi gën a siiw. Lii mu tuumal Baqillaani ci ne al imaam al Baqillaani dafa dajale 1000 dalil, daa dajale 1000 dalil yoo xam ne daf ci doon am, daf ci doon saxal amuk suñu borom bi azza wa jal. Xam naa li ilmul kalaam li Baqillaani di munadara ak yooyu moo tax may wax. Moom ulamaul kalaam, mutakallimatul ashariya, mooy ñi nga xam ne ay mutakallimoon lañ ci biir al madhabul ashari, doonte du ñëpp. Xam nga al ashaari du ñëpp ay mutakallimoon lañ, am ñoo xam ne ci jëmmam duñ ay mutakallimoon, maam du jëfandikoo ilmul kalaam comme ni ko ñoom Baqillaani di jëfandikoo, ñoom Ibnu Fawrak, ñoom imaamul Juwayni, ñoom imaamul Ghazali, ñoom al imaamul Razi, ñooñu rahmatullahi alayhim, ak ñoom al Amidi. Léegi am na ñoo xam ne duñ ay mutakallim, duñ jëfandikoo ñooñu ni ñuy istidlaaloo ci al adillatul aqliya di ci sukkandiku baax a baax. Am na ñoo xam ne fekk lañ ci te ay ashaira lañ. Ba bala nga xam ne ashaira lañ mooy nga ñëm ci tafwid ak ci tawil. Waaye Baqillaani rahmatullahi alayhi, boo xoolee ba ci Cheikhul Islam Taymiya sax rahmatullahi alayhi, ci Majmuu al Fatawa ak ci téere yu bari, ba ci an-Nubuwaat, da koy tagg lu bare bare, rawatina ci téere bi tudd Sarhul Asbahaniya. Kon Abu Bakrin al Baqillaani, lii mu tuumaal ne Baqillaani dafa dajale loola laa wax ne du wax ju am de. Dama leen def yi, dem leen ci téere yi tarjumal Baqillaani yépp, dem leen ci Tartil Madarik bu Qaadi Iyaad, doo ca fekk qista bi. Dem leen ci Tabyiinu Kadibil Muftari fii ma nusiba ila al imam al Ashari bu al imam Ibn Asakir, doo ca fekk wax ci. Dem leen ci Taarixu Bagdaad bu Xatibu Bagdaadi, doo ko ca fekk. Dem leen ci Tadkiratul Xufaaz li Dahabi, doo ko ca fekk. Dem leen ci Siyaru Alaami Nubala li Dahabi, doo ko ca fekk. Dem leen ci Addibaaj libni Farxuun, doo ko ca fekk. Dem leen ci téere yi tarjumal ba ci Albidaayatu wa Nihaaya libni Kathir rahmatullahi alayhi, doo ko ca fekk. Téere yi tarjumal Baqillaani laa wax, doo fekk fenn ñu ne la Baqillaani daa masa dajale 1000 dalil ngir firndeel wax Yàlla ji. Màggee ma ñëw daa koy muaarada, te màggee ma nekk ab sunniya.
Baqillaani jaara ca loolu daan ne Yàlla maa ngi lay ñaan allahuma imaanan ki imaanil ajais. Loolu amut. Buñ demee ci ñu ko tarjumaal, mën ngaa tàmbalee ci Tabyinu Kadib Muftari. Boo demee ci tabi Libn Asakir, nga xam ne dayoon tarjumaal ñi nga xam ne ay achaira lañ ci kilifa achaira yi, doo ci fekk wax ci. Dellu ci Siyaru Alaami Nubala, Zahabi tarjumaal na Baqillaani. Zahabi tarjumaal na Baqillaani ci Siyaru Alaami Nubala ci numéro 5286 bu dee tabax man ma yor. Ba àgg sax Zahabi day wax ne al imaamu al allaama ahadul mutakallimin, kenn la ci borom xam lislaam yi nga xam ne kaana yudrabu al mathalu bi fahmihi wa zakaihi. Toxal xista yi, xista bi doxoon diggante moom ak maanaam taaxiyatu Ruum, muy romain yooyu nga xam ne xista boobu siiw na lool ci Baqillaani rahmatullahi alayhi, doo ca fekk xista bi. Boo demee ci Albidaaya wa Nihaaya bu Ibni Kathir, boo ca àggee, Ibni Kathir bi mu ko tarjumaan dalaa wax ne la maanaam rasul mutakallimina ala madhabi cheikh Abil Hasan al Ashari wa min akthar nnaasi kalaaman wa tasnifan. Waaye bi mu limee la mu taalif lépp ci ay téere ak xistaam, doo ca fekk xista bi. Dellul ci Taarixul Islam bu al imaamu Dahabi rahmatullahi alayhi, moom it noona tarjumaal na ko ci bi mu ko tarjumaal ci ñi faatu ci 403, doo ca fekk xista bi. Dellul ci Al Muntazam bu al allaamatu Ibn al Jawzi ci numéro 30044, tarjumaal na ko, waaye doo ci fekk xista bi. Dellu ci Miraatul Janaan wa Ibratul Yaqadaan bu al imaamul Yaafi'i, tarjumaal na ko ci at ci ñi faatu ci at mi faatu rek li ñuy wax, doo ci fekk xista bi. Dellu ci Miraatu Zaman bu Sibt Ibn al Jawzi, doo ci fekk xista bi. Maanaam téere yi tarjumal al imaamul Baqillaani yépp laa la wax, doo fekk fenn ñu ne la Baqillaani daa dajale woon comme ni nga ko wax nettali. Dafa juum wala mu daal di jaxase. Loola kan lañ wax la, kan lañ ko tuumaal? Mooy Faxruddin Razi, al imaamu Razi Abi Abdillah Faxruddin Razi menn nga xam ne kenn la ci kóoyal achaira ya, bokk ci kóoyal ahlu sunna jamaa, nekkoon nag doon yëngu ci ilmul kalaam, ñëpp xam ne ko mutakallim min mutakallimat al ashariya. Kooka lañ wax ne moom moo mas a dajale. Loolu nag ab xista la wax ne wérut, aw duur la wuñ ko duural, dara wéru ci. Dama dañuy taxaddi rek ba xam kenn ci yéen mën na ko wéral. Lu ñu bari ci yéen dañ koy wax. Loolu Cheikh Lam Taymiya moo ko njëkk a wax. Cheikh Lam Taymiya da ko ak ñeneen ci ñeneen ñi nga xam ne dañ ko ak yeneen ñi ko tuumaal ci wax ne mujjug dunam daa tuub ak yu mel noonu. Loola kan lañ ko wax, kan lañ ko tuumaal? Mooy al imaamu Razi, Faxruddin Razi lañ wax ni dafa dajale 1000 dalil ngir saxal existence suñu borom bi azza wa jal. Màgget ma ñëw daal ne ko daa sikki sàkk ci Yàlla, mu daal di réccu, daal ne Yàlla maa ngi lay ñaan ngëm Yàlla gu mel ni ngëmuk ngëm Yàlla gu mel ni ngëmuk màgget yi. Waaye loolu du al imaamul Baqillaani. Moo tax boo gisee ma indi la téere yooyu, mooy gëstul tarjumatul Baqil, biographie Baqillaani ci téere yi ma la jox, doo ca fekk mukk lii Murtada Gay wax, dara amu ci. Loolu nag njaxas yu rëy rëy la. Benn daa mës a gis xista bi ñu tuumaal ko al imaamu Razi, mu ñëw jaawale Razi ak Baqillaani, wala daa xamul li xew aslan. Razi miñ ko tuumaal it, lañ ko tuumaal dara amu ci. Xista bi laa asla laha, amul sa cosaan. Al imaamu Razi lañ ko tuumaal, ndax yu mel ne tuumaal nañ ko ñu bëree bëri. Bu dee Cheikh Lam Taymiya moom day jekk-jekk sax rek rahmatullahi alayhi wax ne Razi ca nihayatu iqlaabil uquli, nu koy waxee noonu, ak xista yi ñu nettali, waaye bii ñu nettali Razi moom amut. Loolu jar a bàyyi xel la. Loolu mooy premier point bi. Ñaareel tomb bi mooy wax gi mu wax ne dafa am benn màgget boo xam ne pas-pasu sunna la yor, bokk ci awaamu naas, nga xam ne xamut lu bari ci lislaam, daa ñëw daal ne kon alimaamu Razi wala alimaamu al Baqi bu dee daa di ñëw ne Baqillaani gannaaw daa di jël 1000 dalil di saxal existence suñu borom mi azza wa jal, kon Baqillaani daa lan daa sikk sàkk ci amul suñu borom bi aslan. Xam nga du Baqillaani, Razi la, te dañ koo tuumaal. Loolu li muy firndeel mooy kon màgget mooma kon pas-pas sunna la yoon. Baqillaani bokkutoon ci ahlu sunna jamaa yotoon pas-pas sunna. Loolu it du wax ju am de, dara amu ci. Loolu ab lëntal la. Al-imam Baqillaani boo demee ci borom lislaam dañ naan la kenn la woon ci mooy bal sax mooy nekkoon jaasi sunna. Alxatibul Bagdaadi boo demee taarixu Bagdaad da lay wax ne la kaana thiqatan fa kaana arafa annaasi bihi, fa ama alkalaam fa kaana arafa annaasi bihi. Thiqa la woon, maanaam kenn la woon ci borom xam-xam lislaam yi. Qaadi Iyaad dalaa wax ne la al huwa al mulaqabu bi cheikhi sunna wa lisaanul umma.
Almutakallimu ala madhab almusbita wa ahli alxadis. Qaadi Iyaad ci tarjuma dara wax ne Baqillaani cheikh moom lañ daan dàkkante la cheikhu sunna, mooy sëriñub sunna, sëriñub sunna ba. Dégg nga, loolu Qaadi Iyaad moo ko seede ci Baqillaani rahmatullahi alayhi. Ibn Asakir rahmatullahi alayhi, gis nga, wax ñëpp duñu tuumaal, duñu dëppoo ci ne Baqillaani maanaam kenn la woon ci ñi daan défendre sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci Ibnu Taymiya nga xam ne sax bokkut ak moom, parce que dalay wax ne la afdalul mutakallim muntasibina ila al ashari laysa fihi mithluhu wala qablahu wala ba'dahu. Noonu la demee. Ibn Ammad rahmatullahi alayhi ci Shajaratu Dahab day wax ne ahadu waqtihi fi fannihi wa kaana baari'an lam tuxfad anhu dhilla, musuñoo xam ci moom ak tarxiis. Moo tax Qaadi Iyaad rahmatullahi alayhi wax na la maanaam ba ci Ibnu Taymiya sax, Ibnu Taymiya boo demee ci al Asbahaniya day wax ne Baqillaani moo gën a xam sunna Yonent bi alayhi salaam, moo gën a topp sunna Yonent bi alayhi salaam ka Abul Maali. Loolu nag xalaatam la, Abul Maali mooy Juwayni. Kon li Qaadi Iyaad wax rek doy na. Qaadi Iyaad moom neen dañ moom lañ daan dàkkantale cheikhu sunna, moom mooy cheikhu sunna. Kon wax ni Baqillaani rahmatullahi alayhi daa dajale nangam ak wax ne benn màggetam sunna benn moom daa bokk ci sunna, loolu ay caaxaan la. C'est que yii moo nekk ay caaxaan daal. Borom xam lislaam yi nga xam ne ñoo gën a mag di leen tuumaal naan dañoo dajale nangam nang, bu fekkee dem leen ci téere Baqillaani yi doo ca fekk loolu laa wax. Ay junni dalil ngir saxal amuk Yàlla. Baqillaani bàyyi taalif na ay téere, bàyyi fi téere yu bare bare la taalif. At tamhid, tamhidul awail wa talxiisu dalail bokk na ci ay téeréem, mi ngi fi, mool nañ ko. Al insaaf fi maa yajibu i'tiqaaduhu wa laa yajuuzu al jahlu bihi mi ngi fi. Al intisaar lil quran nga xam ne téere la boo xam ne yoon radd malaaxida yeeg chia yeeg ñu mel noona, mi ngi nii, moom la tiim nii sax. Fadaixu al batiniya wala kashfu al asrar wa hatku al astar ci radd al batiniya mi ngi fi. Yooyu ñuy nettali doo ko ca fekk. Beneen bi, bu dee indi ay lay xel di firndeel ne suñu borom ko existence la, loolu du Baqillaani dong di. Waaye nii ñu ko nettalee ba màgget wax mu daal di réccu, loolu laa wax ne du dëgg. Waaye borom xam ahlu sunna jëmmam bu ñuy leer ne suñu borom ko existe la, dañuy indi ay lay xel. Loolu ñoom ñëpp la. Dama ci borom xam ñuy taalif ci wàllu ko aqida, demal ci ñoom ñëpp laa lay wax. Waxuma ñi nga xam dañuy ijmaal rek aqidatu ahli jamaa, maanaam ñi nga xam dañuy layal aqidatu ahli sunna, dañuy layoo ci lay xel di indi ay adilla yu bari, law kaana kada, law lam yakun kada, lama kaana kada. Loolu nga koy fekk ci téere yu bari bari. Kon loolu Murtada ñi ngi sàkku ci moom bu jotee ci vidéo mën na dellu ginnaaw ci loolu yi, njumte lu rëy rëy la. Ah, barakallahu fiikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.